Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi, sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi, wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn Leer ak Jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole. Moo xam yéen ñi nga xam ne yéen ñi nga ànd ak ñun nekk ci cellule prison yi, yal na Yàlla génne leen ci xat-xat boobu ngeen nekk. Moo xam ñu koy wéttalikoo nekk ci hôpitaux yi, yal na Yàlla saafara leen saafara gu ànd ak dundu. Moo xam étudiants yi nga xam ne ña nga ca université di wut ay diplôme, war a nekk yaakaaru réew mi ëllëg, la ñuy sàkku, yal na Yàlla may leen ko. Moo xam ñi nga xam ne ña nga seen oto ya war a jug di xëy, nekk ay bureaucrate, wala ñu nekk ca tata yaag njaga njaay yaag car rapide ya, wala ñu fanaanoo di garde, ñooñu ñëpp yàlla nañ dem, Yàlla hubbi leen ba ñuy garde, ñu dem bañ leen di garde. Moo xam suñu mbokk yi ñu nekk ci marché ambulant yi la, nekk nit ñu am jom, nekk ci feu rouge yi, bu ñu gisee client daw, léeg-léeg ñu daw sax yóbbuwaale seen xaalis mbaa ñu jox ko seen marchandise fekk jotaguñ ca. Yooyu yëpp liggéey bu méttee métti la. Yàlla na Yàlla xettali leen, teggi leen seen jafe-jafe ba jox leen wërsëg woo xam ne dañ mën a dimbale seen waajur yi ëllëg. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Damay dellusiwaat rek nag di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci julli. Yàlla jox nañu ba tey ñun xeetu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama julli gu ñuy tuddee salaatu tasaabixi. Julli gu ama am doole la, julli gu ama am solo la, rawatina ci jamono ji ñu nekk di jamonoy bàkkaar. Bàkkaar bëri boo xam ne dafa mel ni taw bu fekk kenn ci ñun ci àll te amul fu mu seelu, fu mu jaar tooy. Moo tax ji jamono, jamonoy bàkkaar la. Bàkkaar dafa soppee ko ab taw, fekk ñu ñun ñëpp ci biti, mu taw ci ñun. Su boobaa nag ñëpp a tooy. Coow li kay mooy gën a tooye fi ne, waaye ku tooyut moom amu fi. Am nañu tooy ba ci wóom, ñii tooy ba ci ndigg, ñii tooy ba ci jumbax, ñii tooy ba ci baat. Ñenn ña nag ñoom géeju bàkkaar mujj nañ ko sëmb, mënatuñ koo génnati. Moo tax Seex na Tijaani Sëriif dafa daan wax ne mu jëg jamono ji bàkkaar dafay bëri ba mel ni taw bu mu fekk kenn ci yéen ci àll te amul fenn fu mu mën a làqu ba du tooy ci taw bi. Su boobaa nag comme tooy mënta ñàkk, na ngeen farlu te ngeen góorgóorlu. Bu ngeen tooyee ba pare, lan mooy wowal seen yëre yu tooy yooya? Mooy su ngeen amee bàkkaar ba pare, ana ban buntu ngeen yi war a mën a jaar ba Yàlla jégale seen bàkkaar ya? Lu jara yittewoo la, lu jara xam la, lu jara jëfee la, lu jara timit taxawu la. Loola nag bokk na ci salaatu tasaabiix, muy julli sàbbaal, te moo ci ëpp doole. Yi kafaara bàkkaar yépp, julli gi moo ci ëpp doole. Julli la goog Ikrimatu moo wax ne jëlee nañ ci Ibnu Abbas, mu ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon baayam Abbas ibnu Abdul Muttalib. Abbas mi doomi Abdul Muttalib la, baayam, baayu yonantu bi ak Abbas ñoo bokk benn baay. Moo tax yonantu bi dafa ko daan tuddee sama baay tëx, yaa ammaahu la ko daan wax. Mu xoo ko mu ñëw, mu ne ko: yaa ammaahu, allah utika. Am riwaay bu ne allah amnaxuka, am bu ne allah ahbuka, allah afaalu bika ashra xisaalin, ida anta faalta dhalika gafara laahu laka zanbaka awalahu wa axirahu, qadimahu wa xadiisahu, xata'ahu wa amdahu, saxiirahu wa kabirahu, sirrahu wa alaaniyatahu, ashra xisaalin. Mu ne ko: waaw yow Abbas, sama baay tax, doo ñëw ma jox la, mbaa ma may la, mbaa ma defal la 10 jikko yoo xam ne boo ko defee Yàlla dana la jéggal say bàkkaar yu njëkk yaag yu mujj ya, yu yàgg yaag yu bees ya, yi nga tay ak yi nga tayut, yu mag yaag yu ndaw ya, yu nëbbu yaag yu feeñ ya. Mu ne ko loolu kay soxla naa ko, ñun tamit ñu ne ko soxla nañ ko. Mu ne ko kon da ngay julli ñeenti rakkaa. Ñeenti rakkaa ya am nañu ca taamu ay saar di ko tënk. Am na ca ñoo xam ne dañ koo tinki ne saar woo jàng baax na. Yow daal jàngal Fatiha rek, saar woo ca mën a tegati yaa xam. Su ko defee ña wax saar dinaa la ko wax, ñene tamit saar woo jàng baax na dinaa la ko wax. Ñu ne kat saar woo jàng baax na dañ koo tinki. Ñene dañ saar yi ñu bëgg nga jàng Fatiha ak iza zulzilati, moom nga jàng ko ci benn rakkaa. Beneen ba nga fexe ba jàng maanaam Fatiha ak ayaatu, maanaam saar yi sabbax yi mel ni yu sabbihu sabbaha lillahi maa fi samaawaati maa fil ardi ak yu mel noona. Yoo ca jàng rek mu baax. Su ko defee nag boo jàngee Fatiha ku saar woo man daal, gannaaw bi Fatiha saar wa jeexee nga taxaw bul rukkoo, nga ne subhanallahi walhamdulillahi wa laa ilaha illallahu wallahu akbar 15 yoon fekk yaa ngi taxaw. Soo ca bàyyeekoo nga rukkoo wax ko 10 yoon fekk yaa ngi rukkoo, nga siggi wax ko 10 yoon, gaaw sujjootaat wax ko 10 yoon, toog wax ko 10 yoon, sujjootaat wax ko 10 yoon. Bu paree nag da ngay toogaat foofa mu nekk jalsatul istiraaha, nga waxati ko 10 yoon. Boo ko boolee mu jox la 70 sàbbal ak juróom. Rakkaa bu ne nii ngay def. Su fekkee jullee guddi la, boo amee ñaari rakkaa sëlmalal, nga jugaat kàbbaar indi yeneen ñaari rakkaa ya. Su fekkee julleeg bëccëg la, dañ lay tànnaloo, bu la neexee boo amee ñaari rakkaa nga sëlmal, bu la neexee nga ci am ñaari rakkaa toog taaya, jugaat indi yeneen ñaar julli ko comme ni ñu jullee tusubaar, yëpp baax na. Moom daal boo ko bëggee xam, gannaaw Faatiha ak saar ya ca ñeenti rakkaa yépp moo am 10 sàbbaal ak juróom, muy subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar. Loolu benn la, nga waxaat ko muy ñaar, waxaat ko muy ñett, muy 15. Bu ko mooyee sest boo defati yaa xam 10 rek la. Waaye gannaaw nag Faatiha ak saar ki ñeenti kabaar, ñeenti rakkaaya bu ci nekk 10 sàbbaal ak juróom lay doon. Nga rukkoo wax ko 10, nga siggi ca rukkoo ba wax ko 10, sujjóot wax ko 10, toog wax ko 10, sujjóotaat wax ko 10, toogaat wax ko 10. Lii daal moom ngay def rakkaa bu njëkk, bu ñaareel bi noona, bu ñetteel bi noona, bu ñeenteel bi noona. Benn sàbbaal bu ne rakkaa bu ne 70 sàbbaal lay doon ak juróom. Boo ko totaalee mu jox la 300 sàbbaal. Ku ko def sa bàkkaar yëpp Yàlla jéggal la ko. Ndax Yàlla moom benn nga tooñee ko bàkkaar bu mag mbaa mu ndaw mu jéggal la. Nga tooñee ko bu nëbbu mbaa mu feeñ mu jéggal la. Nga tooñee ko bi nga tay mbaa nga ñàkk koo tay mu jéggal la. Nga tooñee ko bu njëkk ba mbaa bu mujj bi mu jéggal la. Nga tooñee ko bu yàgg wala bu bees bi mu jéggal la. Faw kenn mënta génn tooñ Yàlla ci 10 façon yi kese. 10 façon yi ñu tooñee Yàlla yépp la tënk ne ko boo jullee julli gi Yàlla dana la ko jéggal. Yonent bi moo ko joxoon bàyyi taxam ba Abbas. Su ko defee nag ba mu ko ko joxee mu ne ko soo ko manee waay waay bët bu set nga julli ko wenn yoon. Soo ko mënut semaine bu ne benn yoon, soo ko mënut weer wu ne wenn yoon, soo ko mënut xat mu ne benn yoon, soo ko mënut sa dund gi lépp nga fexe ba def ko benn yoon. Nii la ko ko waxee. Kon nañ ci góorgóorlu di ko def. Hadis boobu Abu Daawuda, Ibnu Majaha, Ibnu Xusaymata, ñoom ñëpp génne nañ hadis ba ci seen saxiihu ya. Waaw, kon nag soo ko mënut waay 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 fexeel guddeeg ajuma gu jot nga def ko waay, alxames ci guddi bër set di ajuma ak guddeeg dimanche ci guddi bër set di altine, ñooy ñaari guddi yëpp leer. Nga fexe góorgóorlu ci di ko def salaatu tasbiix. Comme bàkkaar yi dafa bëri, boo xoolee gis te mënoo ñàkk a xool, boo dégloo dégg mënoo ñàkk a déglu, boo laalee, boo tàllee sa loxo daj mënoo koo téye, boo doxee dox ca mënoo toog, boo xoolee gis mënoo ca dara, boo ne xoolatuma, déglootuma, waxatuma, ñu fekk la fa sotti la bàkkaar ba nga gën a tooy ki doon wax ak a xoolee ko déglu. Kon ay nal mafar li fi sës, kon daal tooy mënta ñàkk.
Nañu góorgóorlu ba buñ tooyee, lan mooy wowal suñu yére yi? Liy wowal suñu yére yi nag, julleeg salaatu tasbih gile ci la bokk, muy loo xama am solo. Su ko defee kon julli googu, julli goo xama am doole la. Waaye julli yi nga xam ne tamit yonentu bi jàngal nañu ko, bokk na ca lu ñuy tuddee sujoodu tilaawa. Ab jaama bi Yàlla bu yoree njàpp di jàng alquran ba hegg ci ayatu sajada yi nekk ci alquran, dafa war a rot mu sujootal ko. Lu dul mu koy jàng ci waxtu wi jant bi so, wala mu koy jàng ci waxtu wi jant bi fenk, ñaari heure yooya kenn du ca sujoot. Boo fa heggee nag nooy def? Ñi ne da ngay sote aaya ja, ñenn ñe ne baat ba rek ngay sote, ñenn ñe ne jàngal aaya ja ba hegg ca baat ba, nga jàng ko ci sa xel mi, bañ koo jàng ci sa làmmeñ wi, ndax kat boo ko sotee ci sa làmmeñ ak sa xel yépp, kaamil ba dana manqué. Nga ne wàcce naa kaamil, da fekk manqué na ay baat. Kon da nga koy teewlu ci xel rek, waaye bu ko tudd ci sa làmmeñ. Bu fekkee da nga ko jàng heure bi jant bi so wala heure bi jant bi fenk. Waaye gannaaw tàkkusaan soxagut, su jootal. Gannaaw julleeg suba fenkagut, su jootal. Mook jullee néew a yam. Gannaaw julleeg suba mën nañoo jullee néew, gannaaw julleeg tàkkusaan mën nañoo jullee néew, waaye heure bay jant bay so ak heure bay jant bay fenk lañ tere ku fa jullee néew. Boo fa jullee néew sax suulaguñ ko, dañ koo baamuwaat jullee ga ci heure yooya. Sujjoot yooya nag ñaara koy sujjoot. Yow miy jàng ba hegg ca, sujjootal. Yow mi nga xam ne jàngoo, mais da ngaa ñëw di déglu kuy jàng, te kuy jàng mat na la ilimaan, góor la, masoor na, te nekkut ab faasix, jàngalewu di déggale neex ak baatam ba ak bëgg luñ ko ca jox ak la ca xaju, waaye Yàlla rek a tax muy jàng. Kooka boo heggee ci ayab sajada te yow yaa ko doon déglu, bu sujootee sujootal, bu sujootut tamit sujootal. Aaya sajada ya nag, mazhabu Malik 11 la, am na mazhab yi na 15 la. Waaye ala kulli haal, ñëpp dëppoo nañ ne boo yeggee ci Laaraaf, sa mujj ak jeexelu Laaraaf, fi Alquran di wax ne wa xilaaluhum bil guduwi wal asaali, foofa mooy sajada ba. Su fekkee da ngay jàng Raadi, fa Yàlla di waxe ne wa yafaluuna maa yu'maruuna, foofa mooy sajada ba. Buy Naxli nag, ma ngi koy jàngee ca wa yaziduhum xushuan. Suratul Israa yi yaa ngi koy jàngee xaru sujjadan wa bukkiyan ca Maryama. Inna laa yafalu maa yashaau ca Xajji. Wa faalul xayra laallakum tuflihuna. Xajji ñaar la, mais Malik bu njëkk bi rek la jël. Fasaaduhum nufuran ca Furqaan. Rabbil arshil azim noona wa sabbihu bihamdi rabbihim wa hum laa yastakbiruna. Sajada wa xara raakian wa anaab ca Saat moom ngay sujjoot. In kuntumu iyaahu taabuduna demaat demeet laa yas amuna, ñu ne foofa la, ñenn ñu ne in kuntumu iyaahu taabuduna ca Fusilat la. Najmi nag Malik jëlu ko. Dégg nga, wa iza quri'a alayhimul Qur'an laa yasjuduuna, Malik jëlu ko. Wasjud waqtarib, Malik jëlu ko. Moo tax kon sajada yi ci mazhabu Malik 10 la, tabaarakallaahu, ak benn. Léegi nag 11 yooyu si lañ koy sujootal. Su boobaa nag bu la fekkee nga nekk ci sa oto wala ci sa avion, mën nga ko sujoot ci biir avion ba, da nga koy junj rek mu gën a jege suuf. Su ko defee kon nag sujoot boo ko defee sax, Iblis day jooy yuuxu ne man torox naa. Doomu aadama digal nañ ko mu sujoot, sujoot na, ñeel na ko aljana. Man digal nañ ma ma sujoot, bañ naa man Iblis, waral na ko safara. Moo lay wax ne umira ibnu aadama bi sujoodi fa sajada fa lahul janna, wa umirtu bi sujoodi walam asjud fa liya naaru. Kon sujoodu tilaawa am na doole, waaye am na sujoodu sukkuri. Sujoodu sukkuri mooy su fekkee ne dañ laa bégal ci xibaar, loo bëggoon mu am far mu am, wala loo bëggutoon mu am, ñu bégal ne loola farut am, nga doon rek sujootal Yàlla ci sant ko. Kooku mooy sujoodu sukkuri, lu ama am doole la. Bokkut ak li xew léegi nag. Gis naa mbër yi ku ci daan sax sujoot, daan fa war sujoot. Yow ba nga demee sumee ko di bëri rek nga daanu, même boo daanee daanu nga, looy sujootati? Léegi-léegi nga gis nit ki tamit dugal bii di sujoot, ku la sujoot loo? Demal julli gi tàkkusaan door a dugg ca terrain ba sax bu mënee ñàkk. Kon bég daal ci lu jar bég, waaye kuy bég ci lu jarut bég, loola kenn waru caa sujoot. Sujoot nag bu fekkee sujoodu tilaawa la, boo sujootee lii ngay wax: Allahumma uxtut anni biha wisran waktub li biha ajran waj'alha li indaka zuxran wa taqabbalha minni kama taqabbaltaha min abdika Daawuda. Lii ngay wax boo rotee sujjóot yomb na lool. Ilimaan ju la gën a jege boo demee mu jàngal la ko. Li nga mën a fexe ba dugal sa carte crédit bi, xam bonus baag la ca tegu, message yañ la envoyé, genn wàlla ti genn wàllam boo ko jaaree da nga xam lii. Allahumma uxtut anni biha wisran waktub lii biha ajran waj'alha lii indaka zuxran wa taqabbalha minni kama taqabbaltaha min abdika Daawud. Kon lii la ñuy rot, bu ñu rotee lii la ñuy sujjóot, moom la ñuy jàng. Mu mel ni tamit am na ci julli, julli gu ñuy tuddee salaatu xifdil Qur'an, julli goo xam ne da nga koo def ngir daal bu la mokkal jafe, rawatina Alquran téere bu mag la. Ponka la koy dëkk de, waaye ponka la koy daan. Kum neex nga dëkk ko, waaye ponkal rek moo ko mën a daan. Ku Yàlla may nga mokkal Alquran, mën koo bind, doo ko xool. Aaya bu nit wax nga ne ko ma ngi ca saar sàngam, ca hisib sàngam. Billaahi, koo gisati foog ne moo la tene, tuutil nga lu Yàlla rëyal, rëyal nga lu Yàlla tuutil. Loolu la Abubakar Siddiq waxoon. Xéewal gu day ne Alquran, ku ko Yàlla jox ngay ñeexati kenn, yow de yaa ngi ñeexe ci lu xeebu, boole koog tamit xeeb loo xam ne nii lu màgg a màgg la. Boo ko mokkalu tamit, Yàlla may la doom yu ko mokkal, mokkal nga ko. Ndax doom, Maam Alaaji Abdoulaye Niass nee na tudd doom, du moomam la tudd. Loo mënut bu ko sa doom manee rek man nga ko. Moo tax loo ñàkk, dama koy wax toujours ci ngénte yi ne lu nit ñàkk fekk xam na doom rek ñàkkut ko. Waaye loo ñàkk ba nga ñàkkee doom nga ko ñàkk. Waaye loo ñàkk boo xamee doom rek ñàkkoo ko. Ñaataa fi nekk ñoo xam ne xamuñu woon dara, dund nañ ba génn àdduna, néeg bu baax sax mënuñ koo xam. Yàlla may leen ay doom yu tabaxe ay étage. Kon ñoom xam nañ ay étage. Ba leen Yàlla maye doom yu ko xam rek lañ ko xam. Ñaataa fi nekk dépense bu sax mënuñ koo am, mën nañoo toog ñetti fan duñ taxal cin. Yàlla jox leen doom yoo xam ne milliardaire lañ, xamee nañ lu ëpp junne nit di leen jox dépense. Kon ñoom ñooña xamee nañ milliard ke seen xam ak doom ji. Ñaataa fi nekkoon seen baay ya di politique mbaa maam ya sonn ca lool ba génn àdduna, musuñ dégg ndomba tànk. Yàlla may la nga dégg ay ndomba tànk. Kon sa baay moomu takk na ko, ndax ba nga ko takkee la ko takk. Nit ki nekk fi tamit ñàkk xam-xam, lu ne jàng na ko, mënta xam dara, Yàlla may ko doom yoo xam xam-xam. Kon kay moom xam na xam-xam. Loolu tax nag li ma wax lépp ak li ma waxut, Yonent bi tënk ko ci benn xadis ne al waladu min kasbi abihi, doom ci fàgguteefu baayam la bokk. Moo tax loo xam-xamoo ko, sa baay ko xam. Yow sa ngóoroog baay nga. Soo mënee Alquran, jub, ragal Yàlla, di sàmm ki sa bopp, du wut sa ngóora, sa ngóora ak baay la. Moom mi la jur yar la ca loola. Yow nag kañ ngay xam ngóora? Boo demee ba xam doom yu mel ni nga mel, jub, ragal Yàlla, nga xam ne li la sa baay lebaloon fay nga ko say doom. Ndax nit ku nekk dafa war a yëg ne deret ji dañ ko koo xabal, waru koo yàq. Deret du dara, xable rek la, ak xabbu kenn du ko yàq. Sa baay xabal la deret, maamam xabal la ko, ñi sàmm ko, nga ñëw di ko yàq ci ak gore di, nga ñëw di ko yàq ci ak njaalo, nga ñëw di ko yàq ci ak sàcc, nga ñëw di ko yàq ci lekk xal li jàmbur. Xamoo sa bopp, liñ la xabal yàq nga ko. Su boobaa nag da nga koo yàq door di ko xable. Su boobaa musiba am. Kon deret ak xabla ak xable la, wadiya la, kenn waru koo sàgganee. Nit du jaay ngoram, nit du fooyee boppam, ndax amoo lu ëpp sa bopp. Kon Alquran a ngoog, am na ñaan goo xam ne boo ko ñaanee danga ko mokkal, waaye ànd ak jàng de. Su ma ne nag ñaan ak Alquran rek, yóbbu naa yeneen xeet yi ci des yëpp, ndax lépp lu ñuy jàng di ko mokkal, Alquran na ci gën a jafe. Boo ko mokkalee, loo mënta mokkal ti ci yow la. Moo tax Maam Xalifa dafa daan wax ne xale gaal la, xale bato la, loo ko sëf xattan na ko. Kon nañ sëf suñ doom yi ba bu ñu xamante jot, nañ leen sëf ñu jàng Alquran mokkal ko, nañ leen sëf ñu jàng Sayhul Buxaari yoog Muslim mokkal ko, nañ leen sëf mboolem kutubu sunna yi ñi mokkal ko, nañ leen sëf ñi man français ak anglais ndax ñi xam seen jamono, nañ leen sëf ñi xam àdduna ndax kenn du leen mën a fëkk, kenn du leen mën a nax, ndax xale daal bato la, loo ko sëf xattan na ko. Kon julli ngir mokkal Alquran am na solo. Hadis la bopp Abdullah ibnu Abbas mu ne ñun dañoo toogoon rek Ba ñu toogee rek ca yonantu ba sallallahu alayhi wa sallam rek, Ali ibn Abi Talib ñëwal ko. Mu ne ko, ba ko Aliyu ñëwal ne ko: bi abi anta wa ummi, a tuflitu hadha alquran min sadri, fama ajiduni aqdiru alayhi. Fa qaala rasulullah: ya Abal Hasan, afala uallimuka kalimatin yanfauka allahu bihinna wa yanfau bihinna man allamtahu wa yathbutu ma taallamta fi sadrika? Qaala: ajal ya rasulallah, fa allamani. Ñu ne Ibnu Abbas wax ne dañoo toog benn bis rek ci yonantu ba, Ali ibnu Abi Talib ñëw ne ko: man daal lu ma xam fàtte ko, alquran ji daal dara mënta sax ci sama dënn bi, lu ma jàng tey bu subaa ma fàtte ko. Kon lii may bëgg a wax dana jariñ képp koo xam ne loo xam fàtte ko, ndax koo xam ne loo xam fàtte ko, li nga xam du sakkan, duñ fekkante, du jariñ. Waaye nag koo xam ne loo xam mu sax, donte benn baat la, bu yàggee rek la sax, ndax boo doon menn xat nga jàng sax, da nga xam lu mu néew néew 365 baat. Loolu làng woo ko def, nga def ko 2 xat, da nga ko dégg. Xat mu làng woo xam ne xat mu jot nga dégg ci 365 baat. Waaye bu yàggee nga xam làng wa, kenn du la ci mën a jëwati. Waaye nag bu fekkee loo xam mu sax, du sax, day dem, du sakkanati. Waaye jàng tamit loo xam mu réer la, loo jàng gaaw koo fàtte. Am na loo xam ne bu la ko gaaree nag, ñaan gii ma bëgg a wax du la jariñ. Bu fekkee da ngay jàng di mooy Yàlla, mënoo ca dara, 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 loo jàng fàtte ko. Yaa ngi jàng bëgg a doxal sag ndaw, nekk ci ak mooy Yàlla li la neex, mënoo ca dara. Diplôme yi ngay wuti doo ca am dara, da ngay sonn rek, wala boo ko xamee tamit doo ko jariñoo. Ndax kat imaamu Shafii yoo ko wax, bi may jàng nekk ndaw bëgg a doxal waxambaane, lu ma jàng fàtte ko, mënumaa fexe ba xam dara. Ma dem ci Wakiya, mooy sama sëriñ, ma ne ko: man de lu ma jàng fàtte ko. Wakiya ne ko: da ngay subbi mbubbam mooy Yàlla, sol mbubbam topp Yàlla. Soo ko defee loo jàngati xam ko. Moo tax mu ne: shakawtu ila Wakiya sua xifdi fa arshadani ila tarkil maasi wa axbarani bi anna al ilma nuurun wa nuurullahi la yuta li aasi. Mu ne bi ma summee mbubbam ñeme Yàlla, sol mbubbam ragal Yàlla, lu ma xamati du ma ko fàtte. Ci la mujj, gis nga ko, ku tudd imaamu Malik sa xel daj imaamu Shafii ci xam-xamam bu bëri ba. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, abyaat yam doon wax di ko jumale ci xale yi, tabaarakallaa, muy bayt yu ama am solo. Naa il kawaa'iba wal gawaani wa'tasil in tadnu minha min radan laa taslimu. Dem ba ne laa tukthiri shakwa fa kun mutajallidan xatta tazunna annaasu annaka mun'imu. Yooyu yëpp ay abyaat la yoo xam ne yu ama am njariñ la ci képp kuy jàng nekk université, mbaa ngay jàng nekk ci lycée yi, mbaa ngay jàng nekk ci daara yi, mbaa ngay jàng nekk ci majalis yi. Boo jëlee bayt yoo def ko muy sa ngànnaay, xam-xam dana la yomb. Xam-xam leer la, mooy Yàlla lëndëm la. Leer nag ak lëndëm mënuñoo ànd. Da ngay dàqee leer gi ci lëndëm gi, waaye mënoo dàqee lëndëm gi ci leer gi. Kon ku bëgg xam-xam da ngay bàyyi mooy Yàlla, waaye mooy Yàlla xam-xam mënuñoo ànd. Boo ca neexee di nas nasi, man nga fee nekk dagale ay riwaayaat yu dul jeex, te xam-xam duxul kasratu riwaaya. Fii suduur lazina utul ilma la. Loolu boo ko bëggee xam nag muy ak leer, da ngay topp Yàlla, di ko sellal, di def ndigle ya, di bàyyi tere ya. Soo ko defee xam-xam yomb la. Moo tax kon bala maa wax ñaan gi nga koy copier ne dégg naa ku ko def da nga mokkal alquran, ku ko def da nga am diplôme yi nga war a xam, te na nga war a mel meloo ko, du la jëriñ tus. Boo melee ni nga war a mel nag, bàyyil ba guddeeg àjjuma, mooy alxames ci guddi, nga xaar a xaar ba 4 heures du matin dem 4 heures et demi, jëm ba ba ñuy salaatu. Foofa la ñu tuddee saatun mashhuda. Foofa ak ñaan loo fa ñaan Yàlla nangu ko. Moom la yonent Yàlla Yaquba waxoon doomam ya: sawfa astaghfiru lakum rabbi, di dàkk waxtu wax. Soo demee ba foofa nag, boo ko mënee foofa gën waxtu woowa, 4 heures ba ba ñuy salaatu. Soo ko mënul nag tamit nga julli gee rek nga def ko, ba tey baax na. Waaye daal ala kulli haal ñeenti rakka lay doon. Rakka bu njëkk ba Fatiha ngay jàng ak suratu Yaasin. Rakka am ñaareel ba nga jàng Fatiha ak Hamim Duxaani. Rakka am ñetteel ba nga jàng Fatiha ak Alif Lam Mim Tansil bu sajada ba. Rakka am ñeenteel ba nga jàng Fatiha ak Tabaraka Al mufassal. Lii kon mooy ñeenti saar yi ngay jàng. Boo demee ba pare nag nga taaya. Boo taayaa ba pare nga sant Yàlla, bàkk Yàlla, alhamdulillah, laa ilaha illallah, nga julli ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, jéggalul Yàlla jullit ñépp, jéggalul sa bopp. Su paree na ba nga xam ne ñaan nga, julli nga, taaya nga, sëlmal nga, def nga lépp, ñaan nga door a wax nag ñaan gi: allahumma irhamni bi tarkil maasi abadan ma abqaytani, warhamni an atakallafa ma laa yaaniini, warsuqni xusna nadri fi ma yurdika anni. Allahumma badia samawati wal ardi, ya zal jalali wal ikram wal izzati allati la turaamu, asaluka ya Allahu ya rahmanu bi jalalika wa nuuri wajhika an tulzima qalbi xifza kitabika kama allamtani, warsuqni an atluwahu ala nahwi alladi yurdika anni. Allahumma badia samawati wal ardi, zal jalali wal ikram wal izzati allati la turaamu, asaluka ya Allahu ya rahmanu bi jalalika wa nuuri wajhika an tunawwira bi kitabika basari wa an tutliqa bihi lisaani wa an tufarrija bihi an qalbi wa an tashraha bihi sadri wa an taghsila bihi badani, fa innahu la yu'nini ala alxaq gayruka wala yu'tinihi illa anta, wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Ñaan gi ngay ñaan gannaaw bi nga jullee ñeenti rakkaaya. Bu ko defee nag, yonentu ba mu ko joxee Aliyu, dafa ne ko lii soo ko defee ñetti yoon, ñetti ajjuma, wala nga def ko juróomi ajjuma, mbaa nga def ko juróom-ñaari ajjuma, gëñ naa ci Yàlla mi ma yónni ne wallaahi dootoo xamati loo fàtte, loo jàngati da nga ko xam. Aliyu nee na bi ma ko commencé gut, mënumaa jàng lu paase juróomi baat, juróomi aaya, juróom-ñaari aaya. Waaye keroog ba ma yonentu bi joxee ñaan gi, amatul ku ma mën a joxati lu ma doy. Ki may jàngal daal day joxe, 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 joxe ba ne sonn na rek, waaye man lu ñëw rek ma capté ko. Bi ma koy def ak daal ñaari àjjuma, ñetti àjjuma rek laa commencé gis résultat bi. Moom daal lu ma xam dootuma ko fàtteeti, te kenn mënatul maa joxati lu ma doy. Moo tax ñu ne Ali ibn Abi Talib gannaaw yonantu bi 6 weer la tëju mu jokk mu mokkal alquran, ndax jamono yonantu bi yëpp 10 saar la mokkaloon, xare yaa taxoon. Bi mu appliqué lii nag, gannaaw yonantu bi 5 weer rek, 6 weer rek mu mokkal alquran, ci la jàng alquran. Kon ñaan gi am na solo. Képp koo xam ne yaa ngi gëstu xam-xam, na nga yittewoo nga fexe koo xam, fexe koo def. Soo ko defee, Yàlla dana la wan résultat wu ñaan gi. Waaye ala kulli haal nag, ñaan gi li muy foor foor, soo ko defee te yow amoo benn résultat, ñaan gaa nga fi mu newoon de, waaye yow yaa newut fi nga war a ne. Fi nga war a ne, boo fa newut tamit, ñaan gi moom du ñëw mukk di la fa fekk si. Julli yu ñu yonent bi bàyyee muy jàng suñu jëf yu damm yi, boole kook di yokk suñu yiw yi, julli gu ñuy tuddee salaatul janaasa ca la bokk, mooy julleeg niiw, assalaatu alal janaasaat. Julli gu am doole la, te ñun xeetu yonent Yàlla Muhammad dong ñoo ko am. Yonent Yàlla Adama ak la muy foor foor, xeetam wa xamuñ ko woon. Yonent Yàlla Muusa ak xeetam wa xamuñ ko woon. Ibrahima ak Yaquba ak ña ca xaju ñëpp, ñun rek la Yàlla jagleel julleeg néew. Lu ci Yàlla jublu, bëgg suñ jëf yi li ca damm, julleeg néew gi ñëw jàng ko. La ca dammut, julleeg néew gi ñëw yokk ko. Julleeg néew njariñ la ci néew bi. Xamul benn néew buy 40 nit di jullee ñoo xam ne duñ bokkaale Yàlla, lu dul ba Yàlla dana ramu néew ba dugal ko aljana. Waaye tamit njariñ la ci ña koy jullee. Yow mi boo jullee néew, da nga ci jëlee dëddu ak àdduna, da nga ci jàjjee ko ci bëgg àdduna ak xiir caag yeneen ya ca xaju. Da nga ci bàyyee ko tamit gën a fàggu ci lu baax, ndax seede yiñ ko may, nga xam ne lii def lu baax moo koy maye. Mbooloo mi ak taxawaay bu rafet bi, xam lu baax a koy maye. Nga gën a dem góorgóorlu ji ànd ak loolu tamit, yeneen njëriñ la àllaaxira la. Boo fekkee julleeg néew, jullee ga rek da nga am yool bu day ni jabalul Uhud. Yéen ñi dem Madinatu Munawwara, gis nga nam toll. Te kat la cay feeñ, la ca nëbboo ko ëpp, dafa mel ni mbaxana ci jëmm. Ñi poids bu toll noonu yëpp ñu def ko sa baskil ba àllaaxira, da nga ko xam. Wala ñu soppi ko wurus, nga saraxe ko ci yoonu Yàlla, Yàlla nangu ko, da nga xam yool bu day noonu. Bu mu ci ñaar yi baax na, yëpp a bëri. Boo fekkee jullee ga, fekkee rob ga nag, nga xam ñaar yëpp yu toll, ñaar yu toll noona. Boo fekkee nag ci ñaar yi benn, nga xam benn bu toll noona. Kon nga xam ne kon julleeg néew njariñ la ci timit ña koy jullee, waaye njariñ la timit ci néew bi. Néew dana dem nekk koo xam ne bon na lool, Ñu seet batterie mu vide, Yàlla branché ko ci ilimaan ji mbaa mu branché ko ca maamoom ya, ñaan yaag jullee ga yóbbu ko mu dem aljana. Rawatina nag seede ya, taxawalam niiw sang, loo ca jublu? Damaa bëgg Yàlla setal ko ci bàkkaar niñ ko setalee nii tey ci yaramam wi. Nga pare sàng, loo ca jublu? Damaa bëgg Yàlla suturaal ko ni ko yërëm bii ñu xottil ko muy bu bees suturaalee ak suuf si ñu koy suul ni mu ko suturaalee. Nga taxawati tamit teg ko, door a commencé seede. Xam nga ne booy seedee Yàlla dafa lay jay rek, waaye yow mënoo seede nit. Nit dafa lëndëm. Nit moom léegi-léegi mu wax la, fekk na lam waxut la wax, te yow mënoo koo xam. Nit dafa lëndëm. Léegi-léegi mu wan la, te fekk na image bi mu la wan ba mu nëbbu la moom la doon, fekk na li mu wane duhut moom. Moo tax Yàlla rek a xam nit. Moo tax bu nit deeyaate nga naan may leen ma ma seede ko. Déedéet, wax ju yàqu la. Ne leen may leen ma seede si. Ndax koo xamee ne nii mën naa dugg foo duggut, foo ko mën a seedee? Koo xamee ne nii mën naa wax loo déggut, foo ko mën a seedee? Mën naa jëf loo gisut, foo ko mën a seedee? Bàyyi ko ki nga xam ne fu mu dugg mu nekk fa ak moom. Maa yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabiuhum wala xamsatin illa huwa sadisuhum. Kookaa ko mën a seede, mu Yàlla rabbul izzati wal jabarut. Bàyyi kook ki nga xam ne moo ko mën a seede, lu muy wax lépp ma dégg na ko, lam waxagul sax dégg na ko. Ya'lamu sirra wa axfa. Moo tax Yàlla mën a seede, moo tax mu ne bàyyi leen ma seede, wa kafa billahi shahidan. Waaye nag léegi suñu néew yu bari bu nit deeyee, kenn ku ne ju may ma ma wax, may ma ma wax, may ma wax, ba far yàq jotaay ba. Seedeem néew ñaar doy na ca, kenn ca mbokk ya, kenn ca dëkkandoor ya. Ku say dëkkandoor seede lu baax, say mbokk seede lu baax, doy na. Ànd ak loolu lépp nag, bu ñu seedee ba pare, seede ga dañ nañ wax lu baax luñ xam rek. Ku fi yàgg yàggee fi, ku fi yàgg ku ne xam nga lu bon, xam nga lu baax. Lu bon la nañ ca nëbbu, ndax fàddu na. Ku dee dafa mel ni ku la wan gannaaw, waroo koo jëw. Moo tax ñu ne kon nag waxal lu baax loo xam ne bu doon dund danga ko mën a wax. Ndax ka Yàlla nee na ayuhibbu ahadukum an yakula laxma axiihi mayitan fa karihtumuhu. Te nit ki dee ba pare ngay waxat ci moom lu rafetut, kooku wax dëgg Yàlla jëw la. Moo tax mu ne wax leen lu rafet la rek te noppi ca lu bon la. Donte xam nga lu bon, bu ko wax tey du palaasam, waxal lu rafet rek. Suñu waxee nag wax ja bëri, kii ñëw seede ku bëgg dëkkandoor, ku bëgg alquran, ku mën a jokk bokk, ku tabee ngi nii. Malaaka ya bind yóbbul Yàlla, Yàlla xool dossier ba ne li ma xam ci moom ak ña dëkkoon ak moom liñ xam ci moom duñ benn. Waaye nag bàyyi naa li ma xam, danaa ko xàtte ci li ngeen xam. Looloo tax ñi dem aljana. Waaye ku Yàlla xàtte ci lim xam ci yow nga dem safara. Kenn ku ne yaa nga ak caay-caay ak dëngate goo xam ne Yàlla xam na ko ci yow, kenn xamu ko ku dul moom, bu la ci xàttee nga dem safara. Waaye seede yi nag, néew yi seedente ci lay Yàllay bàyyee lim xam dëgg ci liñ xam, xàtte néew bi mu dem aljana. Kon loolu xam na njëriñ, jarta xeeb di lu ama am doole la. Kon julleeg néew a ngoog, njëriñ la ci néew bi, njëriñ la ca ña koy jullee, hi wuréy wañ cay jëlee, xam na doole. Sallallahu alayhi wa sallama dafa daan wax ne ma min rajulin muslimin yamuutu fa yaqumu ala janasatihi arbauna rajulan laa yusrikuuna billahi shay'an illa shafaahumullahu fihi. Xamul benn néew boo xam ne dee na, 40 nit jullee ko. Problème ba nag mooy ñoo xam ne duñ bokkaale Yàlla. Xam nga bokkaale Yàlla fa bari ci ji jamono de. Wa maa yuminu aktharuhum billahi illa hum mushrikuuna. Mu ne 40 nit ñi la jullee, kenn bokkaale wut ca Yàlla. Buñ koy jullee rek, Yàlla di ramu néew ba ci ñoom, Yàlla dana nangu seen ramu ci moom, ñu dem aljana. Julleeg néew nag kenn du ko noddu, kenn du ko liqaamal, kenn du ca jàng alquran ci mazhabu Malik. Buy Saafi yu dañ jàng fatiha. Julleeg néew ñeenti kabaar la. Bu ilimaan ja juumee andi juróomeel, su sëlmal leen, bu leen ko xaar. Loolu mooy li gën a siiw ci mazhabu Malik. Su fekkee dafa juum def ñetteel sëlmal, nañ mottali andi bu ñeenteel door a sëlmal. Am ñu ne nañ ko sàbbaal mu andi bu ñeenteel mu sëlmal, ñi door a sëlmal. Waaye daal li gën a siiw ci mazhab bi mooy ñaar yooyu ma wax la. Jullee néew nag ñeenti ponk yëpp ponk yu dëgër la. Yéene gi ngir jullee ponk la ca, mënta ñàkk. Kabaar yi di ñeent ponk la ca. Ñaan yi ngay ñaan ci diggante kabaar yi muy allahumma innahu abduka ponk la ca. Sëlmal ba tamit ponk la ca. Fardu kifaaya la, bu ko ñenn ñi taxawee ca gox ba mu wàcc ñëpp, bu ko kenn taxaweewut waa gox ba gàddu bàkkaar ba. Kon nag nañ ñi dagg soxla yi, bu ñu dee ñi dem ca ñay sang, ndax sang gi ngay sang néew bi dana la fàttali boo dee nañ lay sangee.
Xenu gi ngay xenu néew bi dana la fàttali boo dee ci xenu gi ñu lay xenu. Tëral néew bi di ko seede dana la fàttali boo dee seede yi ñu lay seede. Gas gi ngay gas pax dana seede di lay gasalee pax ma. Suuf sañ lay sotti boo dee dana la fàttali loola nga fàttali ko ci sa bopp. Moo tax may wax toujours ne bëgg ko la topp jërul xas kenn, jërul liggéey kenn, jërul soxore kenn, jërul gaaruwaale kenn. Ku bëgg ko la topp deyal, ku dee xam ku la topp ak loo ñàkk-ñàkk daraja, danañ la jox daraja joo xam ne ba ngay dund mosoo koo xam te kenn mosu koo xam tamit. Bëgg daraja heggagut ci maa ngi nii sang leen ma, kenn heggagut ci nag. Kenn ku ne yaay sang sa bopp fekk yaa ngi koy man. Kuñ sang rek amoo lu la gënal. Yow nag comme nga bëgg daraja rek, waaye deexal boo dee gaa yi sang la. Bëgg daraja heggagut ci waaw sang ngeen ma, kaay leen solal ma yére yu bees, maa koy daloo, maa koy ràppal. Yow nag comme da ngaa bëgg ku la solal yére ngir sa daraja, deexal boo dee gaa yi solal la yére yu bees tàq. Bëgg daraja heggagut ci kaay leen xenu ma, deexal boo dee gaa yi xenu la di sikar. Bëgg daraja heggagut ci nag yéen a ngi nii tagg leen ma, lu ngeen xam ci man lu bon bu ko fi kenn waxee, li ngeen xam ci man lu baax wax leen ko. Kooku ku ko bëgg deexal boo dee lu bon la nga doon def kenn du ca wax dara, lu rafet rek la ñuy wax. Waaye gaa yi gañ keroog bañ la sangee, sañ-sañ la, yenu la, tagg la, jullee la, xenuwaat la, cay fañ lay jëmee mooy asfala saafilina, mooy gas pax ba mu xóor rek ñu jarañ la fa, sotti la suuf sa dem raxasu ji xañi, mbaa ñu dem reer yi, mbaa ñu dem ndékki ji. Ne mbooloo moom nga xamoon, moo tax mbooloo ma sa mbooloom bopp la. Nit ku nekk menn mbooloo nga xam mooy sa mbooloom dëj, yaa tax nit ñi ñëw. Yenn tax tax ya nag, doom dana tax, mbokk dana tax, dëkkandoor dana tax, waaye tax tax yëpp mi ngi soqi, mi ngi jëm ci yow buñ ko dàqee. Waaye mbooloo moo waxati nga dagale leen ci turu nit rek nga ko dagalee, amul leneen. Mbooloo moo fi dagale nga ne gàmmu, mbooloo maa ko bëri, waaye loo ca moom gàmmu gi yonent bi nga ko wooteel, kon moomoo ko, turu nit nga ko dagalee mu Seydunaa Muhammad. Loo xoote nga ne man kat damaa woote mbooloom diine conférence ci wàllu yàlla, kon ci yàlla nga dagalee mbooloo ma, moomoo ko. Mbooloo yi des yëpp mbooloom jàmbur la. Menn mbooloo li nit ki am mooy mbooloom dee keroog ba mu deexee. Moo tax sax keroog ba mu dee moom la xam. Bu fa gaa yi nekkee takk rajo yi bëgg a waaraati rek, gaa yi takk sareet ya, ñi taal oto ya jëm wan leen gannaaw. Ndax lañ leen taxoon a ñëw jeex na, mëntuñ faa toogati di xaar. Ne toog leen nangam ak nangam, tuuti ci des kenn du la faale. Kon bëgg ko la topp jërul xas kenn, jërul yàq der, jërul liggéey nit, jërul soxore. Ku bëgg ku la topp deexal, ku dee xam ku la topp. Jox la daraja joo xam ne ba ngay dund mosoo koo xam, waaye daraja ja fu muy mujj nag mooy toroxal la rek, mooy sotti la suuf, wan la gannaaw, dem añi mbaa ngi dem reer yi. Kon julleeg néew a ngoog, yàllaa ko jagleel xeetu sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir ñaari yëf: mu yokk suñu xiiw wi, waaye tamit pour mu jàng suñu jëf yu damm yi. Lu xama xam solo la. Ñaan yaag yi ci aju yooyu yëpp tamit, nit ku ne li nga xam rek nga mën a dimbale. Yàlla dafa ne rek wa taawanu alal birri wa taqwa, waaye di leen dimbalante, teg ko ci cadre ragal yàlla ak mbaax. Yow su fekkee nag sa dimbal ci nit ki mooy xaalis nga am, dimbalee ko ko. Xam-xam nga xam, jox ko ko. Daraja nga xam, yóbbuwaale ko ca. Ñaan nga xam, jox ko ko. Néew bii dee na, ki dee dëgg nag moo gën a soxloo ko ko dimbale. Ndax mi ngi nii mënta yokkati jëfam, mënta julli, mënta xoor, mënta jàng alquran, mënta joxe asaka. Sang gaag, sang gaag, jullee gaag, suul gaag, wàccee kaamil yaag, lépp ndimbal la ca moom. Kenn waru ko weddi. Ku koy weddi boo deexee da nga bëgg ku la ko defal. Da nga bëgg ñi suul de ñu ne jàngal leen ko xuluwa. Jàng xuluwa ñu naan armeel kenn du ca jàngal alquran, ku la ko wax? Yonentu mos naa yóbbu benn ñàngal ci xare. Fi ñu toog rek ñi dégg kuy jàng suratu tabaaraka. Ñi dem ci yonentu bi wax ko ko. Ñu ne ko dégg nañ ci biir bàmmeel bi fi ñu toogoon muy jàng suratul mulki. Mu ne waaw, moom dafay musal nit ki ci lëndëm ak bàmmeel. Ñu ne kon kay biiri almeel, ci biir bàmmeel bu fa nit nekkee ca biiram di jàng alquran, ka nekk ca kawam kay kenn du ko teree mu jàng ko. Dara nekkut ca. Ibnu Omar waxoon na ne su ma génnee àdduna nañ ma jàngal suratul Baqara sama bopp bi, te deewoon na. Ba mu doone su ma génnee àdduna te néew la. Kon yooyu yëpp jarta dàq, léeg-léeg nit ki dàq ko, waaye bu ca toll rek bëgg ko ko defal. Lu xam solo la. Julleeg néew yërmande la ñeel jullit ñi. Moom la yonent alquran wax ko ne ko wasalli alayhim inna salaataka sakanun lahum. Yow yonentu bii del jullee sa saaba yi, sag jullee ci ñoom yërmande la ca. Li nga cay déggee nag, kilifa gune di ab sëriñ, ay taalibeem yaakaar ko, boo te santaanee mbay ñi dem, nga santaane bojj ñi dem, nga santaane gasam gerte ñi dem, nga xoote Xew yoo mën a doon, ñu dagg seen hitte yi, ñoom buñ dee daggal sa hitte yi dem jullee leen, ndax loolu dana dalal xelu njaboot gañ fa bàyyi. Inna salaataka sakanun lahum. Am na koo xam ne bu ko musiba dalee ci kawam, kam war a gis bu ko gisee rek musiba ma day soppeeku bànneex. Moo tax léeg-léeg bànneex soppeeku naqar, léeg-léeg naqar soppeeku bànneex. Bànneex lu mu rëy rëy di ay ñam yu ñu togg ci ngénte, ci céet, ci lu mën a doon, lu mu rëy rëy ak lu mu neex neex, buñ ko xëccoo rek bànneex ba soppeeku na musiba. Musiba lu mu rëy rëy bu ko ñëpp bokkee xenu, kenn ku ne ka nga war a gis-gis ko mu jëf ke ndimbalam, dana mujj soppeeku bànneex, dootu ko yëgati, da ngay foog ne sax ci xew nga nekk. Kon nag suñ musiba yi nañ ko soppi bànneex, ba nga soppi suñ bànneex yi tamit musiba, ndax loolu tamit musiba rek la ñuy jural. Ñi bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Julleeg néew xam na doole ci ki ko fekkee. Julleeg néew xam na doole ci ka fekkee rob ga. Julleeg néew nag jigéen ñi mën nañ koo fekkee, yàqu dara. Nañ nekk ci sàpp yi ca gannaaw rek. Xayru sufuufi nisaa'i axiruha la yonent bi waxoon, wa sharruha awaluha. Xayru sufuufi rijaali awaluha wa sharruha axiruha. Kon jigéen ñi mën nañoo fekkee julleeg néew. Liñ ban rek mooy ñuy gunge néew jëm ca armeel ya, tere nañ leen ko, waruñoo dem foofa. Waaye nekk ca jàkka ya, ñu indi néew ba ñu nekk ca gannaaw fekkee jullee ga, dara néew ci, dagan na. Kon julleeg néew a ngoog. Su jootu tilaawa wax naa la ko, moom la lislaam maye. Nañ moytandiku nag su jootu, bëgg na tamit su jootu sukkuri, su jootu sant Yàlla, ñi bégal la ci loo bëggoon mu xam, wala ñi bégal la loo bëggatoon mu xam, nga sant Yàlla rek root su joot, santee ko Yàlla, xéewal gu rëy rëy la. Waaye nag nañ moytandiku nag li may gis mbërëm làmb ma daan dem di sujooti. Sujoot ba lu mu tudd? Yow kay ba nga summeekoo di bëri rek, même boo daanee daanu nga, looy sujootati? Waaye dugal bii di football ba pare dem di sujoot, looy sujoot? Booy bég, bég ci lu jar a bég, waaye lu jarul bég kenn du ca bég. Kon bu ñuy bégati nañuy bég ci lu jar a bég. Lépp loo xam ne jarul bég nag nañ koy moytandiku, ndax kat nit du foyee diineem, nit du foyee boppam. Kon julli yaa ngoog am na doole. Bokk na ca julli ya tamit salaatu tawaafi. Képp koo xam ne yaa ngi wër Kaaba ga, boo wëree ba pare, lii wan ne sa wër gi jeex na, na nga julli ñaari rakkaa ca maqaamu Ibrahim. Moom la Alquran ne: wattaxidu min maqaami Ibrahima musallan. Ñaari rakkaa ya nag, Fatiha, qul yaa kaafiruuna ngay jàng, benn ba nga jàng Fatiha ak qul huwallahu ahad. Julli gu ama am doole la. Waaye tamit am na ci julli, tabaarakallaahu, julli goo xam ne dañ koy tuddee salaatul fathi, moo julleeg hubbeeku. Solo nañ ci Muslim, mu nekk julli goo xamee ne ni goo ama am doole la. Ab jaamab Yàlla sopp nañ mu julli ko, juróom-ñetti rakkaa lay doon. Dañ lu ci pexe boppam ak kartanam, jëm ci pexe kartan ak Yàlla ak ndimbalam. Su ko defee nag, su boobaa Yàlla mën na ko dimbale mu jàng izaa jaa nasrullahi wal fath ba ca fasabbih bihamdi wastaghfirhu innahu kaana tawwaaban. Mu buy jul noonu lay def. Solo nañ jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, annabi sallallahu alayhi wa sallama tàbbi na sa néeg Ummu Haani yawma fathu Makkata, mu sangu ba mu paree mu julli juróom-ñetti rakkaa. Maalik wax na ko ci Muwatta, ci hadis boo xam ne ci hadis Ummu Haani la bokk. Mu ne man mii moom Ummu Haani lay wax, moo ne ma dem naa ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amal fathi, maa ngi ko fekk muy sangu, Fatimatu doomam di ko muur ci ay yére, mu wax ma nuyu ko. Ba mu paree nag mu ne ma: Ummu Haani bint Abi Talib, hexil. Ba nga xamee ne sottal na sangoom ma, mu jug julli juróom-ñetti rakkaa gannaaw bi mu làmbaayoo yéreem ma, ndax kat dafa bég ci fatxu gi Yàlla defal ko ci izaa jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta nnaasa yadxuluuna fii diinillaahi afwaajan fa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawaaban. Julli am na ci julli gu ñuy tuddee xusnul xaatima. Dangaa bëgg a julli pour sa mujj gu rafet, ndax mujj kat dañu koo nëbbu, xamuñ kenn ku ne sa mujj fu muy toll. Man nga fee nekk def lu baax, ñi lay seede lu baax, nga dem bay dee yàqule ak a bëri. Kon nag am na ñaari rakkaa yu Yonent bi jàngal, dañ koy julli tabaarakallaahu guddi gannaaw julli timis, di jàng ca benn ba Fatiha, suratul qadri, Fatiha, qul huwallahu ahad, waaye benn bu ci nekk juróom-ñaar nga koy jàng. Fatiha ak Juróom-ñaari suratul qadri ak fatiha ak juróom-ñaari suratul lixlaas, nga taaye sëlmal. Am na riwaaya bu ne juróom benn, fatiha ak suratul qadri juróom benn, fatiha ak suratul ixlaas juróom benn. Nga def nag qul a'uuzu bi rabbil falaqi benn, qul a'uuzu bi rabbin naasi benn. Gannaaw nag nga jàng ca sujjóot ya, boo sujjóotee nga ne: allahumma inni astawdi'uka diini wa imaani fahfazhuma alayya fi xayaati wa inda wafaati wa baada mamaati. Nga ne yow Yàlla daal, maa ngi lay dénk sama diine ji ak sama gëm Yàlla gi, Yàlla nga ma ko wattul ci sama dund ak sama génn àdduna. Waaye boo sëlmalee nag nga ne subhanallahi alazim wa bihamdihi 15 yoon. Lii mooy salaatu husnil xaatimati. Képp ku koy julli, Yàlla dana la may mujj goo xam ne gu rafet rafet lay doon. Am na ci julli yi julli goo xam ne ñaari rakkaa lay doon, guddeeg àjjuma lañ koy julli, diggante timis ak gexe. Rakkaa bu njëkk fatiha ak suratu Yaasin, beneen nu ñaareel ba nga jàng fatiha ak suratul mulki, nga sikkar nag laa ilaha illallahu 1000 yoon. Loolu tamit lu xama xam doole la. Ñu ne ku ko def, Yàlla dana la wan yoon way war a tege ba doo tarxiis, dana la boole koo xam ne boo àndeek moom tamit Yàlla mën na laa musal ci tarxiis. Xam na ci julli yi lu ñu tuddee maanaam xadaawul fawaid, sa julli yi la faatoon ci sa ndaw yëpp ci ay caaxaan, am na julli goo xam ne boo ko defee mën na koo kafaara. Loola mooy lan? Julli ga dañ koy def gannaaw julleeg àjjuma, diggante tàkkusaan ak julleeg jumaa lañ koy def. Soo julli jee jumaa ba ñëw rek, mën ngaa toog nga ñeenti rakkaa lay doon. Boo amee ñaar sëlmal, indiwaat ñaar sëlmal. Rakkaa bu ne benn faatiha ngay jàng ak benn ayatul kursiyu, inna a'taynaakal kawsara 15 yoon. Su paree nag nga sëlmal. Rakkaa bu ne benn ayatul kursiyu, benn fatiha, inna a'taynaakal kawsara 15, nga sëlmal. Fatiha ngay def benn, ayatul kursiyu benn, suratul kawsar 15, nga taaye sëlmal. Su ko defee nag wax astaghfirullah 10 yoon, wax salaatul fatihi mbaa salaatu goo man 15 yoon. Lii képp koo xam ne def nga ko, julli yi la faatoon ak ci sag ndaw ak caaxaan yaag teguwutoon ya teguwutoon ci yoon yëpp, Yàlla ci mbaaxam dana la ko jéggal. Kon loolu tamit julli la goo xam ne goo xam am doole la, waaye moom nag àjjuma rek rek lañ koy julli, diggante tàkkusaan tabaarakallaahu ak timis, waaye fu dul foofa duñ ko fa julli. Kon nag julli yaa ngoog, nañ ci bàyyi xel. Yàlla na Yàlla dimbali leen, dimbali ñu, defal leen tawfiix, defal ñu ko, defal leen taysir, defal ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.